Xamante ni moo di tuuma ak li nga xamante ñu ngi koy dara yëkkati, ndaxte moom daal procureur bi nga xam ne moo di bu CPI, Cour pénale internationale, mu di ki nga xamante ni moo di Karim Khan daal, moom daal dina yëkkati ay kàddu mel ni koo xam ne day tagg Sénégal ci genn wàll goo xamante ni bari na ñoo xam ne ci biir réew mi dañ ko dal di singali, daal di ko sikkal ci li nga xam ne moo di wàll wi ni mel. Ñi dala jàpp ne lu baree bari lu ñu war a defaraat la ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum yoon, waaye lu ñëwal daal ci bitim réew, maanaam justice bi nga xam ne moo ñëwal wàllum bitim réew, Sénégal daal dina ci am li nga xam ne moo di ab taxawin, waaye tamit seetlu boo xam ne kenn mënul naa table na nga xamante ni lu tolluwaay bu dal am, mu di ab jéego boo xamante ni jàpp na bu am solo te war nañ mën rek maanaam durcir ci wàllu ñi mel ngi rek mën a dëggal ci li nga xamante ni moo di suñu doxalinu léew lépp daal di ñëwal ci lu jëm ci wàllum yoon amet.
Ayca, buñ ci jógee ñu dem xooli ji borom bët bu yaatu bi di L'Observateur, tey ay gëtam ci lan la ko teg?
Fam ko daal di niit daal dina ci bokk taxawalin bi nga xam ne wala coow li nga xam ne jot naa juddu ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di wàllum passeport diplomatique yi ak plainte yi nga xamante ni jot naa wàcc ginnaaw ki nga xam ne moo ñëwal Kilifa ak li di Simon ak nga xamante ni daal moo di Condé, ba ci sax nag ñaari député yi. Daal di jàpp ne ñeneen ak ñeneen ci ay député jot nañoo laalee ci wàll wi ni mel. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom tam boobu moytu li ni mel daa leen dal di dàbbali, ndaxte Kilifa ci jëm boppam jot naa yëkkati li nga xam ne moo di ab plainte daal di ko jébbal ñi nga xamante ni ñoo di wàllum yoon. Lépp nag daal di dodd ci ndodd ki nga xamante ni moo di Thierno Diallo ak keneen ki nga xamante ni daanaka moo di Dame bi nga xam ne moo jiital leeral.net, bokk ci li nga xamante ni moo di ak yeneen ak yeneen ñi ci jot a am, waaye loo xam ne jot naa leer ci wàll wi niki démb bi ñu demee daal tey jile dinañ daal di rek jàkkaarloo waat ak li nga xam ne moo di yoon gi rek wuy waat ci li nga xam ne moo di laaj ak tontu yi war a dox seen diggante ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo dem war a déglu. Li ni mel lépp na daal di dellu si waat di benn ponk boo xam ne bu am solo, mu di tuuma yi nga xam ne jot nañ koo teg ci seen ndodd. Lépp daal di bokk ci li nga xamante moo di ab leeral la, lépp daal di tamit dund ci li nga xamante ni moo di wàllu passeport diplomatique ak tuuma yi nga xam ne jot naa tukkee ci wàll wi ak lépp loo xamante ni bokk na tamit ci ñi nga xamante ni ñoo di ay député yi ñu war a rek déglu fii léegi ay fan néew ginnaaw bu ñu dalee teggi lu ñëwal seen wàllum ndombal tànk amet.
Ki fekkee lépp di Le Témoin yéene kaay, moom ca élection locale yi la daw duggaat ñëw ci li nga xamante ni moom mooy xaajaloo benn opposition.
Noonu la ko daal di fësale ne ñett yi daal kenn ku ci nekk mébét ak bëgg-bëgg bi nga xam ne jot nga ko am élection goxaat yi nga xam ne la ñu daal di dëgmal. Témoin quotidien daal di ci amal li nga xam ne moo di ab témoignage bu am solo ci wàll wi ni mel. Mu dala jàpp ne ab xaajaloo dafa dal rek am ci li nga xamante ni moo di wàll wi, ndax loolu nekk loo xamante ni day nekk rek maanaam ci intérêt Benno Bokk Yaakaar. Noonu rek la ko daal di duppee. Bokk ci tam ponk boo xamante ni bu am solo, mu daal di ci xëy ne majorité présidentielle bi dina ci bokk beneen ponk boo xam ne bu am solo bu ñu war a mën a taxawal, mu di daal maanaam gën a juboo at li nga xamante ni moo di seen biir. Bu fekkente ni ci diggante Abdoulaye Wade la ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall, li ni mel nekk loo xamante ni du mën a antu, ba tax na Témoin quotidien yëkkati ay kàddu daal di koo jox professeur Moussa Diaw bi nga xam ne moo nekk fële ca UGB. Mu dala jàpp ne majorité bi daal li mu dal ni jël li nga xamante ni moo di avance ci opposition bu Sénégal, ndaxte ñoom dañ nañu booloo ba nekk daal di tabax loo xam ne lu dëgër la. Ñi nga xam ne ñu fii ci guddi gi nekk ci xiiróom ngaay wala guddi gu bër setagul, loolu nekk loo xamante ni mën na jural ab jafe-jafe ñeel ci na wàllum nekkin, waaye tam lu ñëwal li nga xam ne moo di élection gox di ñuy dëgmal amet.
Walf Quotidien mi ci fa lu feneen tey ca Ziguinchor la xëy ànd ci ak président de la République Macky Sall, muy wax lan mooy secret ci wàllu local yi ñu ca jëm.
Bokk na ci wàllum gox goxaat yi ni nga ko waxee tigi, bëgg-bëgg bi nga xam ne daal na ko am, waaye tam yéene bi nga xam ne ba moytul mbir mi sax mën naa nekk loo xam ne luy tagga témbale ci ñaari bopp yoo xam ne daal dinañuy leer nañ nga xamante ni moo di ci dëkk boobu la nekkee ci diwaanu Ziguinchor, ndax kenn ku nekk dekk dege naa la ci ki nga xamante ni moo di daal maanaam ki fi nekk njiitu réew di Macky Sall. Bu dee ne Abdoulaye Baldé la bekk cam ki nga xam ne moo di Doudou Ka, kenn ku ci nekk ak yéene ba nga xam ne jot nga ko am. Kon daal fu mu toll ni Macky Sall bu mel ni tembe jafe-jafe dëgg la mën a am ngir rek tànn li nga xamante ni moo di kenn, waaye nag faaw kenn dara ñu daal di ko sacrifier ci li nga xam ne moo di wàll wi. Ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Baldé ñu daal di ko renouveler li nga xamante ni moo di mandaam boobule, mu di ab confiance goo xamante ni gu mat sëkk la. Li ni mel ndax dana nekk loo xam ne luy wéy waat la. La ci mën a doon daal bokk na ci ne taxawal bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar fas na ko yéene daal di amal, waaye la ci leer ba leer mooy que ni Macky Sall faaw mu daal di ci am li nga xamante ni moo di ab décision bu am solo bu mu war a jël ci wàll wi. Lan lay war a mën a nekk ak intérêt kan lay war a mën a doon, kun kan moo war a mën a nekk li nga xamante ni moo di sacrifice? Bokk na ci laaj yi nga xamante ni Walf Quotidien jot na ko xëyee ci xëtam bu njëkk, lépp daal di ñëwal wàllum élection fële ci diwaanu Ziguinchor amet.
Ayca, Les Échos yéenekaay ay noppam tey ci lan la dégg?
La ko daal dageen di bokk na ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe wala sax na nekkin bi nga xam ne ñenn ñi nekkee ci li nga xam ne moo di kujj gi wala ñi nekkee ci li nga xamante ni moo di wàllum activisme ñu ngi koy dal rek dund. Bokk ci ñaari bopp yi nga xam ne ñu gën a fës lañ ci wàll bi. Ñoom daal fu mu toll nii ci guddi gu bër setagul la ñu daal rek am vers l'instruction, fa la ñu daal di jëm bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne bokk na ci Les Échos yéenekaay mi ko daal fësal ne jafe-jafe bi ni mel dina nekk loo xam ne dina ko jural Kilifa ak nga xamante ni daanaka moo di Simon, ndax ñoom ñi ne boobu moytul daal du ñu mën a def daan da rek dugg fa nga xamante ni moo di ndungu siin, te loolee du nekk benn yoon li nga xam ne moo di seen doxalin bu baax. Bokk na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum trafic bi nga xam ne la ñu dal di toppee ñeneen ñoo xam ne toppee wuñu leen trafic, waaye nekk ci guddi gu bëri setagul ndax jafe-jafe jëm ci wàllum dundin. Moo di 6 million ci ay sénégalais yi nga xam ne ci wàllum pauvreté ci la ñu dal di dund. Bokk ci li nga xamante ni moo di wàllum insécurité alimentaire. Li ni mel na gën a fësee ci ay régions yoo xamante ni yu bari te wuute la. Bokk na ci ñi nga xamante ni daal ñu ci gën a méttile mu di fa nga xamante ni moo di ca Kolda, bokk ci Kédougou, fa nga xamante ni moo di Sédhiou, Tambacounda ak Matam. Pauvreté bi ni mel nekk loo xam ne daal benn yokkute bu mat sëkk moom la dala jël ci at mi nga xam ne lañu daal di def taw daal bi ni mel. ANSD daal di jàpp ne jot na daal fu mu toll ni ñu gën a xoolaat bu baax a baax lu jëm ci wàllum nekkin, ndax li ni mel mën naa jural ab jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, waaye rawati seen ak wàllum nekkin amet.
Turbine yéenekaay tey ci kaw tribunam, président de la République dafa teg ne Macky Sall mu ngay xeex Macky.
Moom la ci daal di boole bokk na ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di seen wàllum doxalin, seen wàllum nekkin. Macky Sall ci jafe dala nekk, moo tax boo moytul moom ci jëm boppam day xeex du xeex ak kenn ki nga xamante ni moo di li ni mel nag fan la rek maanaam wékk bokk na ci benn bokk yaakaar bi nga xam ne maanaam dala jiite ak ñoom fa bokkal ñëpp nekk ñi nga xam ñoo di ay jege ñaaleem. Benn bokk yaakaar bi ni mel nag Macky Sall fa mu dala def kim kattanam ngir raak wala xeex doxante coupe ak ñenn ñi nga xam ne ñoo fa jot a nekk. La ko waral bokk na ci ne tànn fi nga xamante ni war na ko mën a amal ci ñenn ñi nga xam ñoo nekk ay woy politiciens ci yenn gox goxaat yi war a namm li ngir rek nekk li nga xam ne moo di ab candidat ci liste yi nga xamante ni war naa mën a ñëw. Loolu nekk ab jafe-jafe boo xamante ni daana dal di am. Beneen ponk boo xam ne tam jot na koo namm moo di daal possible liste parallèle yi nga xamante ni war naa mën a juddu ci li nga xamante ni moo di parti présidentiel bi, ndaxte bu ñu xoolee bu baax a baax yenn parti ci gën a ës bu ñu nekk lu ci ku jigéen ñu ci bare bare daal nañu rejoindre ki nga xam ne moo di njiitu réew mi. Ane tey ji lan mooy nekk solution bi nga xam ne Macky Sall war na ko mën a ab mu nekk loo xamante ni luy war a mën a jafe la bu ñu sukkandiku ci Tribune Quotidien. Loolee tax mu dala jàpp ne Macky Sall moom rinkum dëgg daana ko dala def ci biir géewam bi nga xam ne moom la dala jiite. Ku daa mu di ab jafe-jafe boo xamante ni guerre interne dëgg lay dala jur ci biir benn bokk yaakaar amet.
Ayca, bu dund yokkoo, li nga xamante ne moom mooy ñàkk it dafay yokk. Le Quotidien yéen kaay xëy duñu xibaar ci ñàkk gi nga xamante ni mu ngay tegi jéego ci biir réew.
Li ni mel moo gën a fës ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien yéenekaay, ndaxte balaat bi ni mel daal gis ko fépp ak fàpp mu daal rek maanaam able am loo xamante nii daana ko daal di doy askan ba nga xam ne ñoo koy daal rek maanaam tiim dina nekk loo xam ne lu jafe la bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moo di Le Quotidien yéenekaay yi. Mu dala jàpp ne fu mu toll daal maanaam xiif gi ak li nga xam ne moo di dund gu métti gi moom ngay gën di yokku direct dal di jël li nga xam ne moo di ab croissance boo xam ne kenn mënu ko naatable. Sénégal daal dina romb lu toll ci maanaam juróom yi nga xam ne moo dala tombal juróom-ñett fu mu toll ni daal dina wuutali li nga xam ne moo di juróom benn ya ginnaaw atum 2011 ak classement ba nga xam ne jotoon dafay am. Atum 2018 li ni mel daal di fës ci li nga xam ne moo di daal maanaam 6 millions sénégalais yoo xam ne kenn ku ci nekk mu ngi dund dund boo xamante nii bu métti métti la. Lépp nag daal di bëri ci fi nga xam ne moo di ci yenn gox gu xaar yi, ndax anam ba nga xam ne la ñu dala nekkee amul benn taxawaay boo xam ne dafa mel daal nguurug Sénégal jot na ko yëkkati ngir rek teg ko ci li nga xam ne moo di gox gu xaar yi. Loolee bokk na ci jafe-jafe bi yóbbee ñi nga xamante ñoo nekk ci monde rural bi di dund ay jafe-jafe yi nga xam ne yu métti métti la. Tey ji taxawin bi lépp daal di fekk si waat ci li nga xamante ni moo di condition de vie ak feebar yi nga xam ne mu ngi faral di ñëw ak yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi dala di am. Le Quotidien yéen kaay dala jàpp ne bokk na ci li gën a accentuer li ni mel, ndax di ab jafe-jafe boo xam ne saa su nekk day gën rek di jël ab tolluwaay bu kenn mënul naatable amet.
Su fekkee ñàkk gi dafa wër Sénégal gépp, Sédhiou moo ci gën a jël wàllam. Critique yéenekaay moo ñu ko xam.
Moo ko dal di xëy ci xëtam gu njëkk ne Sédhiou daal mbir ma fa la gën a di doy waar, ndax tolluwaay bi nga xamante ni jot na fa am bu fekkente ni bokk na ci yokku sax da nga xamante ni moo di ci diwaanu Kaffrine. Bokk na ci ne moom maanaam si du réew mi daal bokk na ci fa nga xamante ni fa la mbir mi gën a méttee, ndax jafe-jafe bi nga xam ne moo fa jot a am ne chiffre yi daal bu ñu koy naatable dina nekk loo xam ne kenn mënul taxawalin ba nga xam ne moo fa dal am. Waaye nag mu dal di ci amal li nga xam ne ab interrogation ne mbir mi mënul ñàkk critique fa nga xam ne moo di ci diwaan bi ni mel, ndax ana lan rek moo fa nekk taxawalin boo xamante nii askanu Sénégal war nañ ko mën a ab wala doxalin bi war nañ ko mën a ab ngir rek mu nekk li nga xam ne moo di saafara. Loolu nekk loo xamante ni ab jafe-jafe gu mat sëkk la, ba tax na sax moo dal di indi li nga xamante ni moo di wàllum nekkin gu métti métti, waaye nag bokk ci li nga xamante ni moo di dund boo xamante ni war naa mën a am, ndaxte ci atum 2011 ba atum 2018 lépp daal dafa nekk taxalin boo xamante ni bu am solo waxta yokkute ba nga xamante ni jot na ci am ci ménage yi nga xamante ni ay jafe-jafe dëgg la ñu dal di am ci xayma bi ko noonu dal di amal mu dal toll ci 7156 yoo xamante ni lépp daal na ci bokk ab chiffre boo xam ne bu am solo la. Lépp daal di ñëw nag maanaam sànjaafu ci li nga xamante ni moo jotoon na am ci atum 2011 te mu nekkoon ci 5,8 ci ay millions yoo xamante ni ay ñu ni la dund ci ab jafe-jafe ak ni mu yokkee ci atum 2018 noonu itam la yokkee ci diwaan bi nga xam ne moo di Sédhiou. Kon tey jot na état bu Sénégal gën a xoolaat doxalina, waaye lépp jëm ci wàllum nekkin foofu la ci diwaanu Sédhiou Ahmed.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi tey, kàddu xalifa bi la jël di ñu ko xamal, nee na buggul yëngu, buggul ay yëngal fële nga xamante ni moom mooy diwaanu Touba su fa président di jaar.
Benn wàccaay boo xamante ni bu ñu nemmeekoon la yenn ci askanu Touba dafa mel noonu fas yéene woon dala àbb ngir rek tertoo ko ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Li ni mel nekk loo xamante ni ab planning bu ñu tegoon la bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi mi dala jàpp ne plan de sabotage boobule ci maanaam tukki bi nemmeeku wala inauguration li nga xam ne di centre hospitalier bi ñu war a amal foofu la ci diwaanu Touba nekk loo xam ne lu mën a antu la, ndaxte daal xalif daal dina yëg li ni mel ba tax na mu yëkkati ay daal di ci xam ne bu baax a baax bëggul gis dara loo xamante ni moo nekk mbumbaay wala xumbaay la ca mën a am ba am ko ci moo di askanu Touba. Bu fekkee tertu la nañ ko def ci njëkk ak teranga ngir rek daal di tertu ki nga xamante ni moo nekk njiitu réew mi war a teew foofu la ci diwaanu Touba.
Loo xamante ni day indiwaat beneen taxawalin ku daal la nga xamante ni ñenn ci gaañ yi nekkee ci li nga xam ne moo di l'opposition bi wala ñi nga xamante ni den ay contre Macky lañu fas yéene woon daal di amal li nga xam ne moo di ay yuuxu wala li nga xamante ni moo di saboté li ni mel daal nekk na loo xam ne lu du mën a antu lay doon, ndaxte xalif bu jot na artu waaye tam génne li nga xamante ni moo di ay kàddum di xam ne rek ne nañ ko daal di amalee ci na mu gënee moo di rek gën a waxtaan ak moom waaye tam tertu ko ci na nga xam ne la gën a rafetee amet.
Ay ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Sud Quotidien, boo demee ca kanam na nga fa fekk son excellence mu tiim ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ko daan bundu xataal, dafa mel ni ku leen warax ñoom ñëpp.
Kenn ku ci nekk ci ñun daal dafa mel ni daal dina ko def waraax ba daal di ko wane wala sax na féetale ko benn wet goo xamante ni bëgg-bëggam ak yéene ba nga xam ne jotoon na ko am, ndax kenn ku nekk ci ñoom buñ ko xoolee bu baax a baax mu jot a féete fi nga xam ne daanaka moo di ci ku jege ñi nekk ñoo xam ne activiste lañu, bu ci nekk daal am nga foo xam ne jaar nga fa ak wàllu yoon, te mbir mi daal ba léegi mu ngi nekk maanaam en cours, dara jeexagul ci benn yoon. Noonu la Sud Quotidien dala xëy ci xëtam gu njëkk na ndax nekkul ne Macky Sall moom ci jëm boppam dafay jund li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe waaye tam bokk ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum ak politique yi ak li nga xam ne moo di ñenn ci activiste jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy daal di amal Macky Sall ak li nga xamante ni moo di machine ba mu am mu mel ni koo xam ne daal kenn ku nekk ci ñoom jot na ko wal ba mu nooy nepp bu fekkee ci ku jege la bokk na ci Ousmane Sonko ak li nga xamante ni moom la ñu dala jàpp ne piège fa nga xamante ni moo di salon ba nga xam ne fa la Adji Sarr daloon a nekk, Khalifa Sall dal di ñàkk li nga xamante ni moo di 15 d'avance ba ak coow la nga xam ne jot na ci juddu, Kilifa Simo ak Caat ñi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom yaa ngi daale ci li nga xam ne moo di wàllum trafic, kun daal kenn ku ci nekk yaa nga am loo xam ne war nga ko rendre compte ci yoon, mu di loo xam ne mën na ko jural ab jafe-jafe ci wàllu nekkinam waaye ëllëgëm bi nga xam ne moo jëm ci wàllum làng gi ak xiiru ngaay bi daal rek indi ab sabotage wala yenn doxalin ci Macky Sall amet.
Ayca ñu dem xooli ji tàggat yaram ak Ligue des champions yi nga xam ne dina door tey.
Bokk na ci li nga xamante ni moo di ay jongante yoo xam ne yu gën a fës la ñu bare bare di ko dal di xaarandi, mu di bokk na ci choc bi nga xam ne moo di Barcelone ak Bayern de Munich yi war a laale, nekk loo xamante ni kenn du ko gaaw fàtte bu ñu sukkandikoo ci Stade Quotidien la nga xam ne jotoon na fay jaar score bu am doole ba 8-2 yi nekk loo xam ne ndaxte mën a dellu si waat ndax équipe bi nga xam ne moo di Barcelone ay équipe bi la di Bayern de Munich kenn ku nekk ak tolluwaay bi nga xamante ni jot nga ko am. Leneen loo xam ne tam jot na ci moo di daal United ak Chelsea ñi nga xam ne ñoo doon nekk ci li nga xam ne moo di pont bi ku ci nekk war a mën a laale, kun daal ñu war a mën a xaarandi buteur yi nga xam ne ñu gën a mat lañ ci wàllu wi ni mel war a rek maanaam ibbiwaat li nga xam ne moo di seen ab compteur ba bokk ci Cristiano Ronaldo ki nga xamante ni moo di Robert Lewandowski ak taxawali ni ñu am ci wàllum Champions League amet.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb wax ma lu mu làmboo.
La mu daal di làmbo la dina ci bokk ne la nga xamante ni daal maanaam Bira Sène wala ñenn ñi nga xam ne bokk nañ ci làmb ji bëggoon ko rek indi mu nekk renouvellement bu yees, muy daal di takk ay gang gi rek amal li nga xamante ni moo di làmb li ni mel du mujj ant boo moytuwulee. La ko waral mooy que ne daal la nga xamante ni fas yéene ko nam ñëpp ñoo xam ne nekk nañu acteurs yi nekkee ci wàllu làmb ji dañu dala jàpp ne li ni mel nekkul loo xam ne lu ànd la ak làmb bokk ci Doudou Diagne Diecko mi nga xam ne yëkkati na kàddu ne lutte avec frappe rimul benn yoon ak li nga xam ne moo di takk ay gants. Bécaye Mbaye dala jàpp ne li ni mel daal day yàq charme li nga xam ne moo di làmb ji. Zallo dala dellu si waat ci wàllu dala jàpp ne bu gant amoo daal ci njàm bu ci mën a ñàkk daal mooy gën bu baax a baax. Ku li ni mel mu nekk ab taxawalin waaye tam imposition boo xamante ni bu fas yéene daal dina am tamit kenn ci wàllum làmb ji du ko dara rek rafetlu, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di acteur waaye tam nekk ay amateur amet. Li mu gënoon fës ci xëtu yéenekaay ñi xëyandoor.
Ayca Babacar, yow de xëtu yéenekaay boole ni song doo sol gant doo sol protège dent nu la neex ngay duggee seen biir jénnaat. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy revue de presse bi ñu doon amal di ci nuyu Amadou.